Yaakaar naa ne ku ko def te bàyyi ko xel, bu fekkee ne juumoo ci, di nga ci gis ak soppeeku.
Muy li ngay bëgg a wax.
May bëgg a wax, maanaam 10 kilo yu mburu ak benn, comme mburu mi nga xam Sénégal.
11 pain.
11 pain. Mburu bu ci nekk nga dagg ko ñetti dagg. Mburu bu ci nekk nga dagg ko ñetti dagg. Dagg bu nekk nga xar ko, def ci sokola. Boo paree nga boole ko jàng ci 33 bismillahi rahmaani rahim.
Yëpp da nga koy dajale.
Waaw, boo paree nga boole ko jàng ci 33 basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim. Foofu rek la yem ci ñi nga xamante bi boo nee leen basmala ñu defee ne faati la. Soo noppee nga dem seet ay xale nga sarax leen ko. Loolee Aaroon ku ko mos dootoo ko bàyyeeti.
Amul waxtu.
La ca gën nag mooy suba teel. Suba teel gi nag tàmbalee ci 8 heures